Bisimilah, tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Ibrahima Sonko, nekk magu président Ousmane Sonko.
Frère ci ndey ak baay wala?
Waaw, ñoo bokk benn baay, mais mun naa ne ay ñoo bokk ndey ak baay, parce que man sama yaay, yaayam moo ma yar. Man sama yaay dafa teel a génn àdduna, yaayam ma yar. Boo xoolee sax yaayam ma nampal. Donc ku mel noonu munoo ne bokku leen ndey ak baay.
Mën nañu wax kon ñaar ñu bokk ndey ak baay la daal. Voilà, bu ñu la laajoon tey Ousmane Sonko ba ndaw la nga féetee ko mag ngeen fawandoor daanaka, lan ngay tontu?
Waaw, Ousmane nekk na ndaw boo xam ne nit la koo xam ne ku ñàkk problème, kenn xamewu ko problème, kenn xamewu ko histoire. Nit ku calme la, te nit koo xam ne la, bon, lépp lu mu jàpp rek daf ciy dem ba jeex tàkk, mais loolu yëpp ci kaw dëgg la koy teg. Kenn xamewu ko caaxaan, kenn xamewu ko dara lu dul tranquillité rek. Nit koo xam ne la amul benn problème, wax dëgg Yàlla.
Ñenn ñi dañuy wax ne Ousmane amaana mën a tooñ gu bari gi lu bokk ci moom la wala lu yàgg ci moom la. Yow mi yàgg ak moom, est-ce que yàpp nga ne bi muy nekk gone loolu te mu ngi woon ci moom?
Waaw, ba tooñ bi moom, loolu man mun naa ko bañ a jàppee tooñ sax, parce que moom dafa nekk nit koo xam ne ku bëri jàmm la. Tàmm na di yooyu yëpp ay kaf la ci moom. Bañ na ko ba tey ay moroomam, par exemple ñi ma daan fowal depuis temps xale, tey ñoo ngi ni nekk nañ ay mag, nekk ay responsable, mais kenn kum ci daje rek am na benn souvenir boo xam ne bu ngeen seq bi ngeen di xale ba léegi, te moom yooyu du ko fàtte. Des fois ñu dox ci mbedd mi ba day nit mu ne ma mu rek mu joxe surnom ne ma kii mooy diw, mais buñ ko laajee lan loolu mooy lan, dal naan carrément kii lii ak lii ak lii la mës a def. Xam nga yoo xam ne ñun fàtte woon nañ ko quoi. Man ci période yooyu laay soog a rappelé wu ni ki effectivement bi ñuy gën a nekk xale li muy wax nii yëpp amoon na, waaw.
Ban genre xale la woon exactement? Xale bu terrible wala ku bëri histoire wala ban genre xale la woon?
Waaw, bon, moom nag histoire moom musul nekk affaire am, musul nekk affaire am, mais nit koo xam ne la woon ku bëri kaf ak nit ñi. Bon, mais nag comme ni ma la ko waxee rek, ay xale moom bu ñu nekkee ci koñ léeg-léegi mu am ay jàppante yu sew, mais loolu moom mënta ñàkk daal. Du ci kenn mësu koo àq si fii wala ñëw boole si Ousmane def na lii wala def na lële. Ay problème yu sew sewaan rek yu daan am ci diggante ay xale bu ñuy foo, léeg-léeg ñu am ay problème xeex, après ça mu jeex. Mais nit la koo xam ne bu ngeen amoon problème fii ba suba du jàpp, nekkul nit kuy jàpp dara ci xolam.
Lan moo ko daan gën a parfois merloo ba muy jàpp yenn histoire yi wala muy jotee ak nit?
Waaw, bon, boo xoolee sax moom lu ci gën a bëri ci wàllu football la rek. Xam nga des fois léegi des fois football bi mun na am tempérament bi xaw a dëgër nii, bon, mu am tuuti accrochage, après ça jeex na daal. Loolu rek moo ko daan booleeg nit, mais moom nit koo xam ne la ku calme la woon. À part entraînement, dem école, jógee école ñëw dem entraînement, loolu la ko nit ñi xamee woon. Bu fa jógee mu ngi ci jàkk ja wala mu ngi ci daara ji di jàng alxuraan. Waaw, loolu lañ ko xamee.
Ñenn ñi nee nañ Ousmane jàngkat la woon ci ñaari côté yëpp. Loolu aussi ndax bi muy nekk ndaw ci la ko dooree woon?
Waaw, non, loolu moom bi muy nekk ndaw ba léegi. Te dafa am benn affaire bu am ci moom, parce que man maak moom ñoom ñoo bokkoon chambre pratiquement, mais chaque fois paa bi daf ñu daan tëj ci néeg bi ne leen ne ñu da ngeen jàng balaa maa tëdd ngeen ñëw réciter si. Bon, man dama daan nekk di sëgg ci kay di jàng ka def lu nekk, mais Ousmane da ngay wëlbatiku fekk mu nelaw bu yàgg, day nelaw bu yàgg, mais moom doo xam ba heure day nekk. Bu ma tëddaan ba yenn heure yi xaaju guddi, damay yeew ay xaaju guddi, 2 heures du matin, 3 heures du matin ci laa koy gis mu jàng, mu yor kayam di jàng. Mais bu may yeewaat fajar nii pour kii, damay fekk mu pour julli, damay fekk mu tëdd, jël kayam dugal nii ci diggante ñaari kii. Moom daal jàngoom daal xaaju guddi la daan jàng, parce que heure yooyu moo doon gën a calme xëy na pour moom mu mun a concentré wu carrément quoi. Mais bëccëg bi nii bëriwul lu mu daan jàng. Mais aussi ku bëgg lecture la woon, daan def lecture bu bëri, surtout ay aventure, texte, affaire yooyu. Dafa yoroon benn carton bu mag nag bu mu daan dugal ci suuf ron lal bi. Waaw, souvent bon yooyu daal moo nekkoon ay activité am quoi. À part bu jógee école ay leçons am, daan na xool lu bëri ci ay aventure, ay texte yu leer, affaire kii yooyu quoi.
Au-delà de école bi, am na activité yu mu daan faral di gën a def léeg-léeg ngeen ci ànd wala ngeen ñàkk ànd? Activité yu mu daan faral di gën a def à part école la?
À part école ñun bon football, à part école football bi la. Bon, après à part football bi, daara, jàng, waaw.
Loolu lu muy woote nitu dëgg bi, principe bi, xeex injustice comme ni mu koy waxee. Est-ce que yooyu bi muy nekk xale mu ngi woon ci moom?
Waaw, non, loolu moom dafa yàgg ci moom. Moom musul dox ci lu dul dëgg, musul dox ci caaxaan. Xëy na ñun ñii sax nga xam ne maa ko magoon tuuti, ñun léeg-léeg daal nañ génn di dem, xam nga rek affaire xale, dem ay soirée ci koñ beeg yooyu, mais moom loolu daawul du loon newuloon affaire am daal.
Ousmane nit ku am yërmande la wala?
Ku am yërmande la, ku am yërmande la, te ku comprendre nit la. Waaw, ku comprendre nit la, ku am yërmande la. Dinay dimbale, da lay dimbale te kenn du xam ne ki mu ngi lay, te kenn du ko yëg. Lépp lu mu def ci suuf la koy def te kenn du ko yëg. Man mi bu ma léeg-léeg ma jékki-jékki ñëw, mu ne ma ñuy waxtaan ba may ñibbi, mu ne ma grand am. Mais bu ma xoolee lim ma jox sax damay naan kii dafa dof wala lan moo ko dal. Bu bëri yërmande la, wax dëgg Yàlla.
Benn instant maa ngi dégg ñu naan bi mu nekk gone également ku bëggoon mbirum yar la. Est-ce que am na ci loo xam ne anecdote la wala ci wàllum yar taxawaay boo xam ne mu ngi ko ci am?
Waaw, yar bi moom bëggoon na ko trop, bëggoon na surtout ay xaj, daan na yar ay xaj affaire yooyu, parce que dafa bëggoon chasse. Léegi mu amoon benn jour, benn at bu mu amoon benn xaj bu rafet, noir blanc, mu tuddee ko Blacky. Léegi mu am benn bés mu xëy dem école, bi mu wàccee boobu mu ngay jàngee CMT, bi mu wàccee ñëw fekk service d'hygiène jaar fi. Bon, comme xam nga temps yii bu ñu contrôlé xaj bu amul kayit ak yooyu, gars yi dañuy souvent dañ koy empoisonné quoi. Bi mu ñëwee dafa daan saa yu dugg si ci kër gi rek, lu muy njëkk a toppatoo mooy xaj bi. Day siffler, xaj bi ñëw tëb ci kawam ak yooyu, après mu toppatoo lu muy lekk. Mais keroog bi mu ñëwee siffler def lépp, ñëpp ne tekk di ko seetaan. Mu siffler siffler, gisul xaj bi, laaj maire bi, maire ñu ne ko ah, xaj bi de waa service d'hygiène fa kii. Keroog dafa jooy ba mënta añ, dafa jooy ba mënta añ. Bon, boo gisee ma expliqué loolu pour te dire que du nit ku li ñuy liñ koy liñ ko fi ñu ko teg wala li ñu foog ni ki façon nit boobu la, du nit kooku. Nit ku oyof xol la, nit ku am yërmande la. Xam nga ku am yërmande ci mala ba mu ngir mala bi dee, mu jaral la yow nga bañ a añ toute la journée toog wala di jooy ak yooyu, kooku buñ la nee lii mën na ko def ci nit wala de moo def nit diw nangam, man du mun du lu nga lu nit mën a gëm quoi, waaw.
Ñaari frère ci biir kër parfois amaanaa doy ñàkk jote di am ak yooyu. Kan moo gën a nekk nit ku ñu daan protéger, muy sa papa wala mu nekk seen yaay? Kan lañ daan gën a protéger ci yéen ñaar bu yéen am?
Bon, ñun nag loolu dafa Yàlla daf ñu may ni mosuñoo am yenn problème yu mel noonu si suñu biir. Moom peut-être moom ak petite sœur am yi, Ndeye Penda ki topp ci moom, bon, ñaar nañ am ay jàppante yi sew souvent ci surtout ci boolu ceeb, boolu añ, surtout ci boolu ceeb, xëccoo yenn affaire ba tegal si yéet bi wala tegal jën beeg loolu, affaire yooyu daan na am seen diggante quoi. Mais sinon à part ça amuñu benn problème, dañu joxante cër. Waaw, te paa ak mère bi moom franchement ñun ñëpp lañ yemale ci kër gi quoi. Képp ku déconné boo nekkul ci dëgg dañu la naan yow mi yaa nekkul ci dëgg quoi, waaw.
Lan moo la gën a marqué comme anecdote ci Ousmane bi muy nekk xale, loo xam ne yéen ñaar yéen a lu ngeen vécu la, mu nekk bonheur wala malheur la, lu mu mënti doon, lan la exact?
Bon.
Lu mu mënti doon rek baax na.
Bon, man li ma marqué ci moom bëri na, bëri na, bëri na, mais li ma gën a marqué ci moom mooy ku am engagement la woon quand même, ku am engagement la woon, parce que ñun bi ñuy nekk xale dañ dund en famille, suñu papa ak suñu maam bu jigéen ki jur suñu papa. Kooku boo xoolee moom sax Ousmane def na benn interview ci maire bi. Kooku boo xoolee lépp lu ñu mën ci wàllu liggéey tey, liggéeyu suuf ak yooyu yëpp, moom moo ñu ko jàngal pratiquement, parce que paa bi comme amuloon jot, mu ngi woon ci liggéey ak yooyu, mère bi aussi la même chose. Donc le plus souvent mère bi lañ daan àndal di dem tool ak yooyu quoi. Mais nekkoon na ko xam ne ku dynamique, même kajan bu ñu daan béy, des fois dañ daan def ay courses ak yooyu, mais chaque fois moom moo ñuy moom mooy.
Moo leen gënoon a njaxlaf.
Moo gënoon efficace quoi, moo gënoon a gaaw quoi quand même, moo gënoon a gaaw waaw lépp.
Ousmane dund na misère wala galère ci enfance am?
Non, loolu mënoo doo ko xam. Bon, vraiment dundul yu mel noonu, dundul yu mel noonu. Bon, ñun tout le temps ci bonheur ak yooyu lañ nekk daal. Waaw, bu amaan lu ko naqari sax doo ko xam ci moom, parce que moom yooyu du feeñ ci moom daal. Lépp lu loo xam ne am na ko comme naqar, man mosuma gis fu mu meree wala fu mu amee yenn kii yi daal, wax dëgg Yàlla.
Tey jii position bi mu am Sénégal, gis nga ko, macha Allah, mën nañu wax macha Allah. Lan la lay def? Est-ce que nekk na lu la bett ci moom?
Waaw, nekk na lu ñu bett, mais loolu yëpp dañ koy delloo Yàlla rek, xam ni kii bon may Yàlla la.
Yàlla moom mooy seet ku jaamam bu ko soob rek mu def ci moom lu muy def ci moom quoi. Waaye bon, boo ko xamee, xam rigueur am depuis mu nekk xale ak léegi, yu mel nii bon du la bett ci moom quoi.
Ñenn ñi léeg-léeg ñu génnee lu leen ne Ousmane Sonko nii la mel wala nee la mel, Ousmane Sonko def na fi lii, bokk ci accusation yi am diggante mag benn su ndaw wàllum politique, léeg-léeg ñi muy bokkeel langue gi, yooyu yëpp lan la leen di def? Ndax du ngeen di toog muy métti ci yéen lool wala ngeen di am yenn sentiment yi?
Waaw, dina métti, dina métti, dinañu métti trop, surtout léeg-léegi nga gëj seetaan ay vidéo, gis ñuy wax ay kàddu yu tegginewul ci suñuy waajur, soit suñu waajur bu góor, soit suñu waajur bu jigéen. Nekkul lu ñu gënal, neexul ci xol, parce que kenn bëggul ñuy wax waajuram yu lu dul loolu. Mais dañ koy muñ rek te xam ne que bon, politique Sénégal moo demee noonu. Waaw, politique Sénégal moo demee noonu te bon, comme moom engagé wu na ci ba pare, lépp luñ mënti dégg rek dañ koy jàppee noonu, parce que boo xoolee sax moom depuis départ bi muy dugg ci politique, buggul sax, dafa écarté carrément membre famille am, buggul kenn ku ci kii. Ñun ñi même dañ ciy yëngu, mais du ñu jël benn poste de responsabilité, amul dara lu ñuy gérer ci biir. Mais munoo am sa mbokk mu nekk ci politique di ci sonn guddeeg bëccëg te doo ci jàpp. Yow en premier, yow boo taxawul keneen du ci taxaw, mais suñu taxaw du fës, parce que bu fësee da toujours dañ naan famille am la. Waaw, toujours dañ naan famille am la, mais moom bu sañoon ñun duñ ci feeñ sax. Mais tamit nit ki bu nekkee ci politique wala nekk ci xeex wala nekk ci ay difficulté, bu gestoo, bu gisee njabootam, loolu dafa gën a réconforté.
Lan ngay joxe comme message ci ndaw ñi? Parce que ñu bari ne nañ ndaw ñu ëpp ci ñu ko topp ay ndaw lañu. Ci moom Ousmane, lan nga koy dénk ak ndaw ñi nga xam ne ñoo ko topp?
Waaw, mu sàmmante li mu li mu li mu seen mu sàmm li tax xale yi di ko topp actuellement, parce que toppewuñu ko dara lu dul dëggu ak njubam moo tax ñu koy kii, ak yaakaar bu ñu am ci moom, surtout projet bu mu porté. Donc di ko wax rek bu mu tas seen yaakaar benn yoon, te ligne bu mu yor ni na continuer ci loolu rek. Lépp lu muy wax na doon loo xam ne lu dëggu ci moom, loo xam ne fépp fu ñu ko woo dina ko mën a kii, dina mën a am nu mu ko layalee, loo xam ne lu mu teg ci kaw loxo nit ñi. Waaw, man daal loolu laa koy kii, na teg lépp ci loxo, ci lu leer rek. Lépp lu muy def daal na doon lu leer kese, te ñun loolu lañ ko xamee, xameewuñu ko daal. Moo tax saa yu waxee benn affaire, automatiquement ñun dañ koy gëm, parce que xameewuñu ko caaxaan, du dox ci caaxaan, waaw.
Ousmane mën na nekk un très bon président bu Sénégal en 2024 wala lu mu mënti doon wala ba yeneen année yi? Est-ce que Ousmane peut être un bon président pour le Sénégal ci sa gis-gis?
Non, mun na ko nekk, parce que am na njàng mi, am na xam-xam bi, te am na diine. Xam nga nit moom bu diine jiitoo ci moom rek, mën ngaa yaakaar lépp ci moom. Bu diine bi baaxee rek, lépp mën naa baax, waaw.
Gëm nga ni dina ko mës a nekk président de la République du Sénégal?
Allahu rabbi, gëm naa ni dina ko mës a nekk.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñoo ngi lay jaajëfal ñu tamit, di kontaan ci gise bi, incha Allah.